وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو مع المصطفى والله.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokkum jullit yi, mbokkum taalibe yi, ñu ngi nekk, ñu ngi nuyu kenn ku si nekk si turam ak santam, di ziar kulu murit bu ñuy suivre rek si à travers chaîne YouTube bi Bamba TV. Ñu di ko ànd ak suñu jëwrin Baye Mor Kane, mu nekk si réalisation bi. Ñu ñëw tey si bis bi nga xamante ni bisu ndigal la. Sëriñ Mountakha Mbacké joxoon ndigal sëñ Amsatou Mbacké mu tëj bis bi nga xamante ni ndigal li moom la joxe woon. Ñu waroon jàng alxuraan, jàng xasida, tudd turu Yàlla bi it. Ñu ñëwoon tey si tëjte gi nga xamante ni fii si Touba Mbacké lañ koy defee. Ñu ñëwoon ngir defal leen micro trottoir, xamal murit yi nan lañ koy dundee ak kenn ku si nekk yëg-yëg bi nga xamante ni am nga ko si sëriñ bi. Bisimilah. Ziar, dañoo bëggoon xam noo tudd ak foo bawoo ak lan moo waral sa teewaay tey si bis bi.
Waa, ñu ngi tudd Serigne Saliou, dëkk jógee ba Looyeen fii ci kaw, dëkk Touba. Waaw, bisu tay bi nag bisu ndigal la boo xam ne ñu ngi ko ànd ak Serigne Mountakha mi nga xam ne mooy xalif général des mourides, ñëw ngir yeesal bis bi nga xam ne daan na ko woote ngir ñaan jàmm ci réew mi, waaye itam ñaan nawet bu barkeel. Bu fas nekk ay taalibe rek, fas yéene jëfee ndigal, ànd ak moom ci ndigal li. Loolu mooy pas-pas bi.
Ban yëg-yëg ngeen am si bis bi nga xamante ni ñi ngi ñëw, ñi Baay Faal yi ñi ngi tudd Yàlla, ñeneen ñi ñi ngi si jumaa ji di jàng xasiday Sëriñ Tuubaa yi? Ban yëg-yëg ngeen ci am?
Waa, sant yëg-yëg boo xam ne comme ni ko taalibe yëpp di amee, ndax kenn ku ne boo sañoon bu la sab taale sab sëriñ digalee nga def ko. Waaye itam bokk na ci yëg-yëg yi mooy nga am tawféexu sëriñ bi digal la, nga mën a jëfe ndigal li. Ah, yëg-yëg giñ ci am nag mooy bi ci taalibe yëpp am rek, mooy fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa, di ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi lool te wér. Waaw, di kontaan seen liggéey rafet na lool.
Waaw, noo ngi siyaar baax te ñaanal Sëriñ Muntaxa suñu borom yàggal ko fi, di ñaanal Sëriñ Amdi Moodu Mbenda, Yàlla may ko fanu gudd ànd ak wér. Maa ngi jóge Mbuur, campement ngi xoox, te ñëw ci ndigalul Sëriñ Amdi Moodu Mbenda ci jàng alxuraan, di ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra, lépp lu ñu fi ñaan rek Yàlla suñu borom defal na ko, ndax ñun ay Baay Faal lañu, bu ndigal jógee rek dañuy jóg. Maa ngi jóge ba campement tey ci fajar. Ñu ngi ñaan ci doole Cheikh Ibra Fall, Sëriñ Amdi Moodu Mbenda suñu borom yàggal ko fi, di ñaanal suñu jàmbaar ja Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, Yàlla yokk ay leeram ca may ko ay xéewal ci doole Cheikh Ibra Fall. Ñu leen di siyaare bu baax a baax.
Ñu bëggoon laaj yëg-yëg bi nga amee bi nga ñëwee fekk Touba mel nii, nga xamante ni lu si bari yu mel nii bisu màggal lañ ko daan seetlu. Tey ndigal jóg, murit yëpp bàyyi seen yitte yi ñëw teewee ko, ban yëg-yëg nga si am?
Waaw, xam nga murit moom ndigal, ndax ñu ne ay Baay Faal la ñun, ndigal moom ndigal lu mujjee ñëw rek moo yees ci ñun. Suñ ko déggee dootuñu am fenn fu ñu mën a jëm lu dul dañuy xëy rek ñëw. Suñu amee dañuy ñëw, bu ñàkkee dañuy ñëw, ndax amuñu benn bëgg bu dul Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Ay Baay Faal lañu, ci lañu juddu, ci lañu màgg, ci la ñuy faatu. Baay Faal nag moom ak ndigal, ab yar ak ay teggin, ñun loolu la ñu xamee. Waaw, ñu ngi ñaan nag ci dooley Cheikh Ibra Fall màggal gi faw ko nag, suñ borom may ñu ay xéwal yu yaatu ba ñu màggal si jàmm, ànd ko Sëñ Muntaxa ak Sëñ Amdi Moodu Mbenda ci dooley Cheikh.
Ah, bëgg sëñ Bamba rek. Bëgg sëñ Tuubaa rek. Cekke Njaay laa tugg, dëkk kër sa ñaan Jóob. Di sëtëb sa ñaan Jóob. Bëgg sëñ Tuubaa rek. Sëñ Tuubaa rek moo ma ñor, barke sëñ Tuubaa. Damaa gëm sëñ Tuubaa ba bu ma jógee su fajar laa ñëwoon fi ba tey. Yéen ñi yor yii, yàlla na fi yàgg, gudd fan ak wér. Te ñaanal sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér ci barke Sëriñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa bu fi yàggee rek ñu am ak wér. Yàlla na fi yàgg te wér, barke Sëriñ Tuubaa. Bëgg sëñ Tuubaa, bëgg maam Seera Faal. Yàlla na ngeen fi yàgg te wér. Barke sëñ Tuubaa, amiin.
Yàlla nga
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa Sénégal gépp, di leen sant. Maa ngi leen di jaajëfal yéen itam, di leen sant ci bis bi ak teewaay bi ngeen teew ci bis bi. Man maa ngi bàyyi ko Ndaamaatu 3, nekk fa jëwriñ sëñ Saliou, nekk fa jëwriñ ci Touba ca kanam. Sant lool sëñ Muntaxa, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ak xalifa sëriñ Touba yëpp, di ci jiital suñu xalifa bopp muy sëñ Ibra Xuja mu déndey. Yàgg bëgg lii yàgg lool, ñaan Yàlla xéewal, Yàlla dolli fi xéewal ci réew mi, dolli fi tal, dolli fi talle, may ñu nawet bu barkeel, ñu dund ba nag di ko def ay déwéni déwén, fekk fi sëñ Muntaxa, ñu yàgg ci gannaawam, yàgg lool ci sëñ Muntaxa. Yéen ngeen yàgg lool ci seen télé bi, ni ngeen dund ba muy ay télé télé nag ci barke sëñ Saliou.
Amiin. Yaa booy, ñu leen doon laaj rek, maanaam xéewal yi ngeen fi indi muy bernde yi, ba xam da ngeen koy weccee, da ngeen koy jaay wala da ngeen nekk di ko maye?
Bernde yi moom lépp àddee Serigne Saliou la rek. Waaw, lépp àddee Serigne Saliou. Comme màggal gi moom jege si na, màggal gi lañ tàmbalee rek, commencé ko rek, jëmee ko màggal Touba, jëmee ko bi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu seen liggéey, yéen waa Bamba TV. Soxna Ami Amar la bu Nuuru Daarayni. Suñu daara ji mi ngi tudd Nuuru Daarayni sopp Serigne Saliou Mbacké. Daara ji nag, ñun ñi nekk taxaw ni ñu ngi bàyyeekoo ci Touba ak Mbacké, mais am na yeneen cellules yoo xam ne yaatu na lool ci biir Sénégal. Waaw, suñu taxawaay nag si liggéey bi muy waa ñi nga xam ne yor wàllu collation bu journée xasida bi, ñu cee boole waa Nuuru Daarayni ak yeneen fondation yi nga xam ne ñu ngi fi, ay Axlu Café yeeg ak fondation Sëñ Amsa. Ñun ñoo yor wàllum collation bi, wàllu sedd yi ñuy joxe ci biir jumaa ji, waa Nuuru Daarayni ñun ñoo ko yore.
Ñu leen doon woo laaj rek yëg-yëg bi ngeen xamante ni am ngeen ko ci bis bi ak tey jii nii, maanaam en tant que soxna, ñu gis yoon bi ni muy doxee nii, nga xamante ni soxna da cee am solo loolu, ban jàngat ngeen ci am?
Waaw, ñu ngi rafetlu laaj bi, macha Allah. Waaw, en tant que soxna, lu ñu def lu dul liggéeyal ku tedd ki, parce que bu nee góor wax jigéen, parce que jigéen yaakaar naa ni am na position bu am solo boo xam ne am na ko ci diina ji. Kon nag ñun lu ñu war rek mooy jéem a jub te sellal, di tege ci yoon siraatal mustaqim, di roy ci soxna yu baax yi ñu mel ni soxna Jaareetulaa. Kon ñun dañuy nekk ci liggéey bi, di ko jëmmal, di ko dooleel.
Waaw, maa ngi tudd Dieynaba Sané, bàyyi ko Pikine Rue 10, taalibe Serigne Saliou Salihat, ñëwoon rek ci bisu xasida bi pour yeesal sama diggante ak Serigne Saliou, jàppale mbooleem gan yi fi nekk ak mbooleem taalibe yi fi nekk, ndax ñun duñu fiy gan. Ku dem ba nekk taalibe am foo sosoo rek, yow fi mu toll nii yow yaa war a dalal gan yi. Waaw, démb ñëw pour dalal gan yi ba léegi.
Maanaam bernde yi ngeen fi indi, lu ngeen jaayante la, mbooloo mi, turu daara ji nan la, ak maanaam yëg-yëg gi ngeen am ci bis bi daal, bisub tey jii nii, en tant que soxna, nga xamante ni tey bari na soxna yoo xamante ni ñi ngi ci leneen, yéen sëriñ bi xittal ci lii, xittal leen ci lii nii, ban yëg-yëg ngeen ci am?
Ah, xanaa kontaan rek ak santaat bu baax, ndax amaana mënoon nañ koo buuxante feneen, waaye di ko jaayante ci mbiru Serigne Touba moom jar na buuxante ba dee. Ndax amaana ñeneen ñi dem feneen Yàlla fa la leen xiirtal, waaye ñun fi ñu Yàlla xiirtal dañuy sant bu baax, mu ñu fiy gën a xiirtal. Ah, berne yi fi ñëw nag bari na, daara yi fi dajaloo ñëw, parce que dañoo boole lépp yindi ko kër Cheikhul Khadim. Bu ko defee ñun ñëpp ñu boole lépp berneel, mënuñoo matale nag, mais képp ku ci sa wërsëg nekk rek bëgg na ñëpp lekk ba suur, naan ba maan, ndax murit moom ak berne ñoo ànd.
Ziar bu baax sëñ Abdou Lahad Dieye mi nag, yaakaar naa ni mbooloo mi kenn dul ko présenté, ndax ku ko xam xam nga ak soxna Mami Sa Mbacké, ku ko xam xam nga ak fédération Ahlu Café. Ñu ñëwoon tey jii nii ngir laaj leen sëñ Abdou Lahad taxawaayu Ahlu Café si bis bi nga xamante ni sëñ Mountakha Mbacké da ko woote.
Waaw, soxna Awa, ñu ngi lay nuyu baax, di la ziar, di nuyu itam seen site bi, di ñaan Yàlla mu gën a jëm ci kanam ci barke Borom Touba. Di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, njabootu Serigne Touba gépp. Ni nga ko waxee nag, tey jii ci altine bi, yaakaar naa ne murid yu bari yu amul ngant daje nañu fii ci jumaa ji ak li ko wër ngir joxe ndigal loo xam ne Cheikh Mamadou Mountakha moo ko yeesalaat, ndax waxtu ne mi ngi koy joxe, te mooy ñuy jàng alquran ak xaside yi Borom Touba yi ak tudd Yàlla, di ko def suñu tawasul ci ñaan lépp loo xam ne jàmmi réew mi la ak naataangi réew mi ak jàmmi ñi dëkki réew mi. Loolu nag mooy warteefam, ndax bangub Sëñ Tuubaa bi ku fi toog digle ak tere dafa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne moom ngay yilifee mbooloo mi. Te mbooloo mi ku ne xam na ne ku leen digal lu baax ñu def ko, waaye ku leen tere safaan tam ñu bàyyi ko, ndax Sëñ Tuubaa rek la ñu bëgg. Te Sëñ Tuubaa mi nu bëgg, li ko fi indi mooy jariñ bindeef yi, ni mu ko waxee: wallahu yanzuru nii wal xalqu tatbaxu nii fil barri wal bahri sanafin bila darar. Te ku ne xam na alxuraan moo tax ñu sañ ci dëkk bii, ndax borom dëkk bi alxuraan mooy léppam. Nee na alxuraan moo ko yëkkati, alxuraan mooy wéttalam, alxuraan mooy aw yoonam, alxuraan mooy xaritam, alxuraan mooy doktooram. Waaye sax nee na yërmande Yàlla ci alxuraan la ko yaakaar: kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi. Te yaakaar naa ne boo doon wër àddina ba mu daj, gis mbooloo mu toll nii daje di jëfe leen ndigal loo xam dafa jëm ci jaamu Yàlla, fii rek nga koy gisee. Kon nag loolu du ñu mën a def lu may sant ci Yàlla. Fédération Ahlu Café nag ñoom seen yëngu mooy lépp loo xam ndigalu Sëñ Tuubaa rek ñu nekk ci. Liñ leen gën a ràññee tam mooy café gi. Moo tax biig ba léegi suñu équipe yi ñu ngi fi di segg café, di ko séddale Ci mbooleem site yi nga xam ne dañu ko sàkk ci jumaa ji ak li ko wër ba Daaray Kaamil, fu ci nekk am na ay ndaw yoo xamante ni bi ña nga fay dem di yóbbu ay xéewal di ko séddale ci mbooloo yi. Loolu nag ñu di ko taxawee, di ko defal tam soxna Maam Isa, ndax mi ngi Màkka waaye xelam tam mi ngi fi ci ndigal li. Kon moom lañ fi nekkal, ànd ak waa fédération bi di joxe ndigal loolu nga xam mu bàyyi ko Cheikh Amadou Mountakha, soxna Awa.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi. Ñoo ngi siyaare mbokk taalib yëpp, di yées nuyoo bi Sëriñ Mountakha Mbacké, di ko ñaan mu yàgg fi lool. Di siyaare mbokk taalib yëpp, di siyaare waa Kennel TV, di leen ñaanal sanro daarin. Waaw, di ñaan ko fi teew Yàlla suñu borom faj sa aajo, fas yéene barkeel si xasida yi rek. Sukri li rabbin karimin kaana sakkaara wa artaji minhu fi daarayn abkaara. Sukri li rabbin karimin kaana sakkaara wa artaji minhu fi daarayn abkaara. Katabtu sukran lahu ma xarrajawtu bihi kawni sahiran wa sakaaran wa sakaara. Wajaat wajiya fi saari nabi sanadi lil akrami rafihi lwahaabi sakaara. Rajawtu minhu taala sukru amali wa rafu lyawma hanni nima xafaara. Rajawtu an yamhu salaati jumlatiha hani wa tasxiirahu li daara kufaara. Inni uxaatibu fi lbaari muxtariban walam yasal jalla qaharan wa jabbaara. Fajaatani rabbi bila laahi abliyan ahooda lil bari rudni kulla man baara. Ala nabi salli bi rasmi bil kurama warfa wasinni ba'da rafi abkaara. Mudda hayati saata toolin wasa yaa xayra muxnin xar wa abta tawsiya. Naajaytuka allahumma saara jaayi minka tawala alhumri sa najaayi. Addin hayati bi dawaamil aafiya habdan xadiman bil xuyuuri daafiya. Waliyahab ma asiru fi dunyaaya min almanafi wa fi uxraaya. Wahrim jamia almusiyati durri dunya wa fi lxabri wa yawmi lasri. Salli wa salliman ya muaqiru ala Muhammadin wa man xad nasaru. Wa axiran ajali wa mawti hatta usu darka kulli fawti. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Adi borom Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Sëñ Moutalla, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax si xasida yi nga xamante ne yëkkati nga ko fi. Ñu doon laaj yëg-yëg bi nga xamante ni tey am ngeen ko si bis bi ak sëriñ bi bu leen joxee ndigal, yéen ñi nga xamante ni da ngeen di yëngu si xasida yi, ban yëg-yëg moom ngeen ciy am?
Waaw, santaat sëriñ baax a baax. Sëñ Abdoulaye daan wax na naan jàmbar amul kuñ dimbale am. Bis boo xam ne boo seetloo bis bi ñoo ngi jógee si tabaski, ñëpp yi jàmbar naan xaalis dafa ñàkk, waaye liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu amul lool. Sëñ bi day natt pas-pas yi rek, ndax màggal gaa ngi jub si. Lépp mbokk taalibe bi am pësteef lool, lépp ñu coordonné ko ba lépp mat. Waaw, ay millions moo dem si bis bi, ñëpp def nañ seen dërëm. Waaw, ku si amoon yéene def ku si am def ak yëpp, Yàlla suñu borom jàppanal seeni xéwal mu gën a yokk barke xasida yi. Waaw, ñun moom amuñ lu dul xasida yi ak sëriñ bi, ndigal rek, ndigal moom caabi la moom, bu ëppee du ubbi, bu yeesu du ubbi. Waaw, te dañ si am ndigal, moo tax bis bi demee nii, fu ne waaye jógee fa teew si bis bi. Waaye daal ñoo ngi ñaan ku fi teew Yàlla suñu moom faj si aajo barke xasida yi. Am nañ si mbégte lool lool. Waaw, Sëriñ Tuubaa moom bu la digalee moom amal pas-pasu def rek mooy yeggale li si des. Baax na, jërëjëf.
Mbokkum jullit yi, mbokkum taalibe yi, seen mbokkum taalibe soxna Awa Sall la woon si micro bi, sëriñ Mamor Kane di nekkoon ci caméra bi. Ñu ñëwaloon leen si bis bi nga xamante ni sëriñ Mountakha Mbacké moo joxe woon ndigal li, sëriñ Amsatou Mbacké, ñu ñëwoon teewoon ci ngir defal leen ay reportage. Seen chaîne YouTube Bamba TV nag saa su nekk rek mi ngi si service su Cheikhul Khadim. Ñuy naan mbokkum taalibe yi nañ dem xooli ji chaîne YouTube bi, abonné ci te yokkuñu doole, ndax lu dul sëriñ bi taxu koo jóg, liggéeyal sëriñ bi taw moo ko tax a jóg. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
وزرت برب الأرض ذي الجود والعفو.